Bokki jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom, julli ci Yonentam ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp, di dénk képp koo xam ne yittewoo na ku ko dénk, ñu gën a fab sunuy tànk ak sunuy gët, suñuy làmmiñ, suñuy nopp, teg ko ci taqwallah. Mooy jumtuwaay bi nga xam ne xat-xat bu nit mën a nekk, bu fekkee jumtuwaay la laaj, moo ko cay génne. Mooy jumtuwaay bi nga xam ne it saa bu mbégéree duggee nit ki ba mu bëgg a fàtte li ko fi indi woon, moo ko cay delloo. Bokk yi, lislaam li ko taxoon a jóg bokk na ci ya ca ëpp solo, ya ca ëpp solo mooy defar nit ki ba bu nit ki génnee kum taseel man laa defaraale. Bu dee defar par kenn, kenn ku nekk defar kenn, bu yàggee li jag bari. Waaye nag bu li jag baree, la ko fay téye ba du yàqu ci seeni yoxo mooy kenn ku ci nekk xam ne am na lu ko war digganteem ak moroomam, lu ko ca war mu def ko ca. Kam ku séqal, su ko delloo wooyee lam ko joxoon baax na, su ko delloowut bu ëllëgee bu tee mu def lam war a def ca kooka. Loolu nag ku ko wax da nga tudd jikko ju rafet. Moom rek mooy sàmm ab diggante ba doo dégg jenn ñol-ñol. Moom la ñu tënkoon ne penc moo gis jàmm yendu fa fanaan fa, maga fa xam lu mu waxut. Jikko yooyu nag dañ cey tànn mooy nit ku nekk fexe ba cër yi ko Yàlla jox saa su nekk mu jàppe ko ni néeg ba mu dëkk wala kër gam dëkk. Saa su xëyee xool fu dara nekk lu fa wërta nekk ci mbuub it mu buub ko yóbbu ko te bañ koo sànnil keneen. Suñu Boroom mi ngi wax ne su ngeen bëggee ne ci jàmm, ñi ngeen dëkkal ñépp ne ci jàmm, lu sa yoon nekkut génn ca. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Na ko nit di doxe nag sàmm ko digganteem ak nit ñi mooy bu mu def kum gis dëpp la ab noppam, bu mu def kum gis rek ne la jàkk loo ko won mu gis ko. Waaye fu mu toll it nay fas pas-fas bu rafet boo xam ne la muy yéene boppam la yéene ñépp. Ndax kat loolu ëllëg te ëllëg soreetul, kenn ku ci nekk daañ la laaj ñetti jumtuwaay yooyu ana loo ca defoon bala ko Yàlla dénkee, ndax am na ñu ko xañ. Inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne am na ñaari malaayika yoo xam ne saa bu ñu xëyee danañ woote woote bu xumb naan ëllëg Yàlla waajal na fa xur woo xam ne wi wu xóota xóot la woo xam ne dara lu nit bëgg nekku ca. Xur wa nag am na ca xur woo xam ne ay góor a cay dugg, te la leen fa dugal mooy luñ teg ci kaw jigéen ci ab deram wala ci aw yaramam. Waaye weneen xur nga fa woo xam ne wu xóot la moom itam bu mel ni moom yéesu ko fenn, woo xam ne jigéen ñi lañ ko fa réserver, bàyyi leen ko fa, xaroo leen ko fa. La leen fay dugal ñoom moom it ñoom itam mooy la ñuy teg ca kaw deri góor ña ak ca seen jëmm ya. Yal na ci Yàlla musal. Moo tax Imaamul Xasaali nee na lii génn ci làmmiñu nit ki di dem ci nopp yi lam mën a yàq, aw ñam wuñ posone mënu koo yàq ci nit. Nee na aw ñam Ba ca gën a doon posen mooy loo xam ne lii liggéey nañ ko ba noppi, mu doon lees mën a lekk lu dagan, waaye fàggu téef la lewut, nañ ko fàggoo jëgut, poson la, moo raw poson. Waaye nee na ñam woowu moo xaw a tane tuuti li wax di yàq, ndax nee na aw ñam am na nu muy def ci nit ki rek, bu yàggee ba yàgg 12 waxtu, bu yàggee ba yàgg guddi ak bëccëg mu tàggoog moom. Waaye nee na wax moom day wéy ngir dund. Léeg-léeg nga dégg ñu teg ay baat yoo xam ne ay waat ñu teg ko ci aw nit, da nga leen di xam ni rek dégg ko ci ñoom, waaye ca ay maam la tàmbalee woon. Kon ka ko jëkkoon a wax dem na bu yàgg ànd ak ñam ko waxoon ba ci seeni sët, wax ja du fay. Kon aw làmmiñ lu mat a téere, lu mat a bàyyi xel la. Te aw làmmiñ moom mooy dugal nopp, mooy dugal ci nopp, nopp di déglu, te dafa ne woon inna samaa. Kon làmmiñ mooy dugal ci nopp, nopp di déglu. Nee na nag kiy déglu kay wax, su ko bàyyee ba àggal wax la mu bëgg a wax lépp, moom ñoo yam. Ndax léeg-léeg nga dégg ko wax ba noppi ne na yam fii kat, waxuñ ko kenn, moom it su koy nett naan waxuñ ko kenn, yaakaar xawma luy kenn, waaye léegi tey mu ëpp fañ toogoon moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci basar ne ëllëg yawmal qiyaama gët yépp ba gët yoo ca xool rongoñ yaa ngi ca taa taa xem, ba mu des gët yoo xam ne daa gëmmoon ci lu xaraam, nangu ko woon a xool, ak gët yoo xam ne daa wut nelaw guddi, da daan foog diggante jàng alxuraan ak ay rakkaa, ak gët yoo xam ne soo ko xoolee danaan xujj di la xool ba mel ne bu ci weñ dalee da caa bàyyi gëtam yooyu, da caa bàyyi boppam ba lu toll weñ, boppam weñ génn ca, te ragal Yàlla teg ko, ragal Yàlla teg ko kooku dem ba ay gëtam yàqu, te ragal Yàlla teg ko. Ak gët yoo xam ne daf daan jooy fii ci àdduna, suñ ne Yàlla nee na, yonent bi nee na rek, mu taa xem tuur ay ronkoñ. Moom la Alxuraan di wax ne innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana wa ala rabbihim yatawakkaluun. Lay taal bët ya ca xol ba lay bàyyi ko. Am na rongoñ yu sedd guy ak yu tàng jër yépp gët da koy génne. Waaye kii yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax moom mooy ko ay rongoñam tàng jër ndax dafa tiit jàq, ak gët yoo xam ne dane woon patuus, musta xool Yàlla tere ko ko xool. Nee na ñe gët yi daal mooy yi nga xam ne su ëllëgee gët yépp ay jooy te kenn du ko mën a noppiloo, ndax kenn du ko tal, da nga koy xool muy jooy, kenn ko xool ko ay bëtam di jooy moom itam, ñuy gisante ku nekk ay bëtam di jooy, ba mu des juróom benn gët yooyu ma lim. Bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk misaal ma ci xool. Yusuf alayhi salaam, sayidina Yusuf alayhi salaam, bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk kam doon waxal naa ko haytalak haytalak, ki koy wax nit day dox wutali ko, naa ko kaay ba noppi dox wuti ko. Sayidina Yusuf dëkke maazallah, Yàlla na mu Yàlla musal ci dox taseeg yow, wala ma di la fa taxaw di la fa nekk. Kooku fa mu toll woon ca melokaan ak la taxoon ku ne bëgg mu xool la, gisut ci moom loolu, ndax daa gëmm ay gëtam ci moom. Yàlla ci boppam moo yónni ku ko layal ba kooku ne ko haytalak wutali ko, mu të ticc ba nit ña fekk leen fa, mu joxoñ ko baaraamu tuuma, ndax Yuusuf nanguwu koo xool ci ay gëtam, daf ko tuumaal leneen ku ca yoonam nekkul, fekkewu dara.
Daal di àtte ne xool leen ba xam mbubbum Yuusuf mii ba xam am na ay xotti ko xottikum leen. Bu fekkee ci dënn bi la xottiku, kon mu wutali woon ndaw sax, ndaw say bañ. Su fekkee ca gannaaw la xottiku, nañ xam ne moom moo doon ndab Yuusuf. In kaana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min alkaadibin, wa in kaana qamisuhu qudda min duburin fa kadabat wa huwa min alsaadiqin. Falamma raa qamisahu qudda min duburin qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azim. La ko ko mooy daa gëmmoon, nanguwut a xool la mu ko doon wan. Waaye lu jiitu loolu bu yàgg a yàgg yàgg it ci Qaabil ak Haabil, xisa bu gudd la. Waaye Seydina Ibrahima mi nga xam ne moo mujj ñooña, ba muy xool doomam ja, mu tàmbale am yaakaar, mu tàmbali ko bëgg, la ko Yàlla ne rendi ko fa saasa. Waaye moom itam daa gëmmu ci lépp lu dul Yàlla, daf ko ko jaral fa saasa. Wa fadaynaahu bi dibhin azim. Moo tax Seydina Abu Bakr as-Siddiq mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la dëkkaloon, yonent bee ko defar. Tudd naa nopp buy déglu, tudd naa gët yuy xool, waaye ma ñëw na ci ki nga xam ne moom mooy wax, kay déglu di déglu ba da ca am jafe-jafe ëllëg. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Seydina Abu Bakar mi nga xam ne ci ñi gën a dégg njàngale yonent bi, bu dul ka ko gën a dégg, àggoon na ci léeg-léeg mu jël aw doj wu xaw a toll ni mango bu xaw a magale tuuti, log ko, ndax ku log log loggal buñ ko ne loo ci jublu, mu génne làmmiñ wi ni lii laay bañ mu génn, ndax kat kii bari na fu nit dugg foo xam ne moo ko fay dugal. Suñ jamono rek da ngay dégg koo xam ne danaan moom moo def nangam, ñu woo ko fa ñuy woote, te fekk wax na ko ba ñëpp dégg nañ ne wax na ni moo ko def. Lu ko ciy génne? Maa ngi jégglu donc. Moo tax danaan fab aw dog aw doj log ko, ndax li wérte woon mooy ku log du wax lu set. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa laaj ci jataay: yéen ñi, kan moo ci xam ci jëf joo xam ne bu ko nit ki defee mu neex Yàlla? Ñoom ñëpp dégguñ ko dégg tax ñu ne pat. Saa bu masaan laaj ku xam lu néew néew, daa nga jóg volontaire, ndax ab laajam du ñàkk xamam, da daan jàngale, day bëgg a gàggante ñoo xam ne bëgg na ñoo xam te mënuñoo laaj. Ba ñëpp ne patt nag, mu ne leen nii ngeen def ni la huwa xifdul lisaan. Dal ne saa su nekk bu mbir xewee, ña ca facc ak néew, ñi cay gën a mucc mooy ña téewoon seen làmmiñ ne cell. Ku téew làmmiñam moom dañ ko yóbbu, ndax daa téye aw làmmiñam nanguwut a wax, néew na la si koy dégg, donte jamono ji doon mënees na ko ca dégg. Kon boog ñu xam ne as-samu wal basaru wal fuaad, ku ko sàmm kenn gënatu la jikko. Bu ko ñëpp sàmmee, jàmm rek ay xew. Te ci suñ jamono as-samu mooy audio, mën naa doon audio. Am na ñoo xam ne jokkalante ay audio ci lañ leen wooye fi barab ne leen tiib. Am na ñoo xam ne ay vidéo lañ jokkalante, ñu woo leen fi barab ne leen kepp kepp nag mooy dañ ko tëj ci biti. Waaye fu aat ci suñ jamono, ndax mënta tekki commentaire nga xam ne loxo koy def, ci xol lay gën a loxo bind ko. Wax nañ ci gor yi lu nekk muy audio, génn nañ ci gor su nekk muy vidéo, commentaire wax ci lu nekk gor yi nga xam ne yëguñu tinuñu. Kon boog fu jàmm yendu fanaan fa, ma nga fa xam lu mu waxut lu wér la. Alxuraan mooy al Moom mooy ñëw wër si alxuraan mel ni moom, waaye alxuraan du fekk kenn. Waaye ña ko doon dund ba tax ñu wax ko, alxuraan ju wér lañ jàng. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna alsam'a walbasara walfuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Daal da cay teg boo xam ne moo tëj li ma ci bëgg a waxtaan, li ma ci bëgg a fàttalante, mooy nit ki bu mu toll nenn ba jàpp ne taxu si koy wax, ndax alxuraan nee na kenn mënta toll nenn ci diisaay ba tax muy dox suuf si di pëtëx, waaye kenn mënta ne ca kaw ñu teg ko ca kaw mu kawee ba kaw ba tax buy dox di mën a raay doj yi ci seen montagne ya garab yi ci seen kaw. Wala tamshi fi l ardi maraxa innaka lan taxriqa al arda walan tabluga al jibala tuula. Kon boog ku ne na jàpp ne rek moom la aaye boobu di wax, su ku ne jàppee gëm ko fas ko yéene jëfandikoo, su boobaa jàmm dana am ci biir néeg yi, dana am ci ëtt bi, dana am ci penc mi. Bu yaatoo ci penc mi, ñee daje ci penc ma, ku ne di jóge fu ne di ñëw, ku dem yóbbaale ko, jàmm law. Yal nañu Yàlla dafa dégg ak topp te ban ñoo topp ci suñuy rëcc rëcc, te Yàlla nañu àtte ëllëg ci yërmandeem. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.